Bégaat nañu bu baax a baax a baax ci dajawaat ak yéen, toog ak yéen ba léegi ci seen jotaay bu rafet bi le ñu dalal ci ndaanaan lu mag, muy Gawsu Diop. Ku wax Gawsu Diop wax regroupement des tailleurs. Ni ñu leen ko waxee woon sànq rek, regroupement bi jëm ci ay bés yu spécial. Te it li wolof naan ku wal mburu tuddub dëkk. Te it ñi ni toogal di suñu njaboot, ñu war a taxawee taxawaay bu rafet bi nekk ci jotaay yu am solo yi. Alors que ki ñu toogal kenn du ko présenté ci Thiès, mooy Gawsu Diop, mooy champion régional ci Ciseaux d'or. Moo jongante woon au niveau régional, Yàlla dogal mu jël ndam li, représenté woon Thiès dignement ci collection bu rafet, ci couleur, ci créativité, ci présentation de mode bu extraordinaire. Yàlla may mu sagal doomu Thiès yëpp. Tey mu jógaat dem compétir au niveau national, war a représenter Thiès. Thiès yëpp war a jóg taxaw ànd ak seen doom, ànd ak seen jàmbaar, mooy ki ñu toogal. Gawsu, ñu ngi lay nuyu.
Pape Seck, ñoo ngi lay nuyu te di la ziar, di am mbégte lool ak contentement ci émission bi ngeen ma invité daal.
Gawsu, bala ñoo sori, ñu dellusiwaat ginnaaw tuuti. Boo toogee ba yàgg nga sa xel demaat ci keroog bi ngay compétir au niveau régional, ñu prononcé ni Gawsu mooy champion régional. Mbégte neex-neex boobu, bala ñoo sori rek loolu, boo koy xalaataat, ban amour ngay amaat?
Waaw, keroog bu ñu nee man maay champion régional, doon na bis boo xam ne guddi goo xam ne guddi gi neexoon na lool, macha Allah. Parce que joŋanteeg say moroom, suñu borom suturaal la nga génn si, ñu ne yaa jël première ba war a représenter Thiès au niveau national, loolu yombul. Neexoon na lool, waaye ci saasa tamit dañoo fàtte loolu, ndax boo ko jëloon du ko doxee rek, amaana bis boo demee ci final bi mun ngaa lajj daal. Ci saasa la ñu jël loolu tegee ko ginnaaw, ñu xam ne am na leneen lu ñuy xaar lu gën a rëy loolu daal.
Mais lan nga njëkk a xalaat bi ñu nee Gawsu Diop champion régional? Sa xel ci lan la njëkk a dem pour nga dund loisir boobu tuuti?
Waaw, sama xel ci lu mu njëkk a dem, xanaa gën njëkk santaat Yàlla suñu borom.
Macha Allah.
Sama xel nag gën a delluwaat sama waajur bu góor. Parce que am na yoo xam ne dañ ci dem waxtaan, mu koy junj ne boo tegee fii tànk wala boo góorgóorloo, lépp loo bëgg ci ñaw da nga ko am. Moom damay am ñaan Yàlla moom mu fekkee woon loolu, wan xëy na moom new suñu borom def na lu gën. Moo tax jour boobu bu ñu defee loolu daal, bu ñu tuddee sama tur, sama xel sama waajur bu góor la njëkk a dellu. Waaw, daanaka ma amoon lu mu triste lool nag, triste lool, ndax moom daa bëggoon lépp lu may def am ci ndam.
Macha Allah, lépp looy def am ci ndam. Mbokk yi, ndam dafa am solo. Te it nee nañ kartan ci ab dëkkuwaay ngànnaay la pour say noon. Te artiste du daanu. Bëre mbirum xeex la nag, xeexal fam la ware. Jëmm ji dafa xeexal Kajoor, xeexal commune Thiès, xeexal Thiès département, ba dégg champion. Ñun bu ñu toogee di dundaat événement boobu, day mel ni dafa dellusiwaat ci suñuy xar kanam. Parce que mbégte li du jeex. Gawsu, nga laxasaayuwaat, jóg dem ni da ngay compétir au niveau national. Ah, foofu jafe na de.
Waaw.
Mbaa waajal nga jàjj yi?
Waaw, waajal naa jaaj yi. Jafe na, jafewul, ndax dama naan man candidat Kees laa, Kees laay drapeau, Kees laa yor pour dem utali leen ndam. Je pense que Kees buñ ci dugalee seen loxo nekk sama ginnaaw rek, bu jafee du ma ko gis, bu diisee tamit ma gees gis leen, lu mu diis diis tamit bu diisaay bi du ma ko yëg. Waan fan lay méttee, ma gees ñu ma war a gis gisuma leen, wala ñu ma war a jàppale ci yéen bi gisuma leen, boobu lay ci boobaa lay metti. Wante man sama àdduna dama naan dara yombul, dara yombul, ndax moom bu dara dara yombul. Moo tax saa su ne moom bu ñu jàkkaaru benn mbir, lu mu metti metti metti, dañuy jàpp ne war nañoo foncer ba suñu borom dimbali ñu si daal.
Gawsu, fu moral bi toll par rapport ak moral bi nit ki war a dem, ndax plateau bu toll noonu, nga def lu extraordinaire, ñëpp di xaaraat Gawsu. Lu toll ni champion bu Thiès war a génn représenter toute la région, taxaw ci plateau bu toll noonu. Macha Allah, laf cat, mais du lu tuuti.
Dëgg la.
Loolu di lu rëy. Gawsu, ban moral la am? Fan la moral bi toll d'abord?
Waaw, loolu moom du lu ndaw, lu rëy la. Te moom ma ko ndawalee sax damay nax sama bopp, lu rëy la. Waaye man mun naa man moral bu baax laa yor. Moral man lu may stressé wala lu may tiitloo wala lu may jaxase bëriwul, parce que métier bii nii, je pense que tarbiyoon nañ ko, liñ ci Yàlla suñu borom lu mu ci jox ak néew xeebuñu ko. Boobu léegi ñoo ngi koy utiliser, suñu borom liñ ci may teraanga, ñu ci ami ndam. Kon loolu rek ça se voit que ñun kon lu ñu yor ndawul. Kon buñ ci góorgóorloo rek, Fee ñuy dem tamit ragaluñu ko, te bu ñu njort nañu te bu ñu demee suñu borom nañu may ndam, incha Allah.
Gawsu, touche artistique bi ñu gis ci Gawsu Diop, surtout que harmonie Baye Fall bi muy dugg see. Bu ñëwee, laxasaay gi, der gi, variété couleur yi. Loolu lan la? Lan moo créé loolu? Lan mooy animé Gawsu ba tax touche Baye Fall bi di ñëw saa su ne ci présentation?
Xam ñun dañ ñun Yàlla dogal ñu doon ay Baye Fall. Ñu bëgg a doon bokk ay Baye Fall, te doon Baye Fall yombul. Ñaan Yàlla doon ay Baye Fall. Te kon lu mu koy faral di waxee yenn jeunes stylistes yi may toog di waxtaan ak ñoom. Dama leen ne ñun waruñu uti leen fenn wala ñu jéem a toppandoo kenn. Ñun suñu biir dëkk bi am nañ ci ay mag ñu baax yoo xam ne ñoom seen côté culturel bu ñu leen jëlee rek dolli ko suñu lu ñu yor rek, dañuy gën a avancé. Man damay contre benn africain wala benn sénégalais di jéem a toppandoo benn tubaab wala di roy benn tubaab. Man loolu ko contre. Man dama jàpp ne Baye Fall laa, te maam Cheikh Ibrahima Fall tey jii nii culture Baye Fall koo xam. Kon yow waroon nam waroon maanaam nam leneen fenn bay jëli leneen feneen. Moo tax ñun li ñuy def dañ ko gëm, bëgg ko. Moo tax bi ñuy ñëw, Baye Fall bi ñu doon moom la ñuy ñëw wone ñun ay Baye Fall, wone culture bi, wone loo xam ne daal dafa làmboo mbiru Baye Fall. Waaw, loolu la daal.
Gawsu, ku wax défilé de mode, wax ay moyens. Te Gawsu jógul di dem di représenter ji en tant que Gawsu Diop. Dafa boot région bi yëpp. Est-ce que autorité communale yi, Gawsu woo na leen pour ñu jàpp ci? Est-ce que bind nga? Wala boo bindee, est-ce que am na réponse ou pas?
Waaw, autorité communale yi bind nañ leen, waaye instant yi amaguñu benn réponse. Ñoo ngi toog di xaar. Jàpp nañ tamit ñoom bu ñu demee ba jot suñu lettre tamit dinañ ñu woo, déglu ñu, laaj la fan ban côté la ñu bëgg ñu appuyer ñu, ñoom ñu appuyer ñu fa. Ñoo ngi koy xaar ci ñoom, waaye ñoom benn réponse daal amaguñ ko ci ñoom. Leen daal laa bu ñuy dégg samay kàddu bi, leen rek laa siy dolli ne man candidat Kees laa. Kees, drapeau Kees laa yor di xeexale waa Kees. Comme que ñoom Yàlla ñoom la dogal ñoom ñu téye dëkk bi, ñu dénk leen ay nombal tànk dëkk bi. Kon ñoom même su ma leen woowul woon wala ma bind leen lettre, ñoom ñu yëg ko rek, dama war a ñëw indi li ñu war a jàppale, appuyer ñu pour ñu jëm jëli ndam. Parce que bu ñu demee jëli ndam bi, maanaam dañuy wax Gawsu Kees la ñuy wax. Kon loolu rek yaakaar naa loolu Kees boobu ñu tudd rek, ñoom yaakaar naa ñoom rek war nañ ci ñëw def lu ñu mën ak lu ñu mënul daal.
Bien sûr, ah, les autorités, Thiès doomam moo soxla. Doomam moo tàllal ay loxo parce que kii toog jógul dem di xeexali Jaxaaw. Xeexalul Medina Fall. D'autres quartiers. Dafa boole région bi yëpp porté ko. Kon kii soxla na jàppale. Ñuy demander les bonnes volontés. Jàmbaar yi xam leen ni kii seen champion la. Doomu Thiès la. Kii dafa am lu mu représenté ci mode. Am lu mu xeex ba téye ko, jóg dem di xeexali ji Dakar, waaye doole néew na. Ñi ko war a soutenir ñu ngi taxaw. Yéen ñi may déglu, kilifa yi, jóg leen ngeen jàppale seen doom. Parce que champion régional la ñu toogal nii. Kii ci ñaw ak li mu def dafa porter région bi yëpp, am lu mu taxawee. Gawsu, par rapport ak say xarit, say am di jàmm, est-ce que woo nga leen? Est-ce que ñu ngi ñëw di ci jàpp?
Waaw, fi ñu instant yi nag fi ñu toll nii woo nañ ñëpp nag. Wante mun nañu kenn ñëwagul ba léegi. Xam naa dañuy xaar mbir mi gën a jege. Waaye dama jàpp ne nit moom boo koy jàppale wala nga bëgg koo yokk doole, da ngay teel a ñëw. Bu ko defee moom mu teel see jublu, lu mu si war a def yëpp mu def ko. Waan bu ñu bàyyi ba fin temps bi, amaana sax seen yéene mun na antu. Waaye temps bi est-ce que nañu may ba li ñu waroon liggéey yëpp wala lu ñu waroon def yëpp, est-ce que temps bi nañu may pour ñu def ko? Kon ñoom bi nekk ñoo ngi déglu suñuy kàddu. Ah, ñoom daal ñi xam ne seen dooma soxla, seen frère soxla, seen doomu keese soxla. Waaw, ñoom ni teel a ñëw jàpp si. Te bu ko defee tamit, buñ ko defee tamit, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla suñu borom, fee ñu dem, buñ fa ñëwee wala ñu gis image yi, nañu xam ne incha Allah gàcceel ñu leen.
Ok, Gawsu, date bi kañ la?
Date bi le 19 mars la.
Ban lieu la?
Centre culturel Blaise Senghor, Dakar.
Ok, ku bëgg a dem, ban moyen la mën a utiliser pour dem, ak ku bëgg a jàppale Gawsu, fan la mën a jaar?
Waaw, instant yi moom ku bu ñuy, incha Allah rabbi, bu ñuy départ, ñoo ngi war a départ ci siège tailleur yi nekk marché central. Te ku bëgg a dem rek, pour ñu yombalal la ko, da ngay boo jëndee ticket bi 2500, fas yéene nañu incha Allah ut ay moyens bu ko defee transport bi.
Jéem ko yenul.
Ok, wàcceel nga leen transport daal.
Wàcceel leen transport.
Ku dagg ticket 2500.
Waaw.
Dañ lay yóbbu andiwaat la.
Yóbbu la indiwaat la.
Très bien.
Parce que dañoo bëgg côté mobilisation bi daal.
Non, jàmbaar nga.
Ñu bañ cee des ginnaaw.
Jàmbaar nga.
Te jamono neexul, nit ñi kat doo leen woo ne kaa leen jàppale leen si bis bi, bëgg leen si teg lépp daal, boobaa day xaw a diis si ñoom daal.
Mais mobilisation ban impact lay def? Parce que dañuy dégg ñu ne défilé, boo xawee néew gannaaw tuuti mën na la néewal doole. Kon mobilisation bi ban impact lay def?
Waaw, mobilisation impact bu muy def, maanaam tey jii boo demee, maanaam nga gañe gañe bu leer naññ, wala ñëw même boo gañewul sax nga def benn collection bu xaw a tane, wante ñoom bi ñu gisee nit ñi nga àndal, yaa ma dégg, ñun nit ñi nga àndal ñu mobiliser, daanaka moom bu ñu ko naroon jox keneen sax dañuy yëkkati jox la ko.
Waaw, parce que jury bi tamit am na droit ci appréciation public bi. Parce que tamit ñëpp a xam lu baax. Loolu ñiy def jury xam nañ ko. Bu public bi apprécier, xool li présenté wu, xam ne li dund nañ ko. Loolu aussi dañ ci appuyer ñoom it di ci mën a maye ay points yu baax.
Loolu.
Donc kon nga woo sa mbokk yi, woo ñi nga bëgg a woo ñëpp ñu ñi lay seetaan.
Waaw, en fait maa ngi woo ñëpp. Woote bi bu may woote, dama si woo président des tailleurs, regroupement des tailleurs de la région de Thiès.
Monsieur Mamadou Seck.
Monsieur Mamadou Seck moom Yàlla dogal muy doon président bi. Di si woo tous les présidents yi nekk marché kii.
Ci président marché yi.
Waaw, tous les présidents marché. Maa ngi leen woo si bis bi. Di leen xamal ne bis bi moom du bisu Gawsu Diop, bisu waa Kees la. Mais man su ma leen tàllal sama loxo war ma woo leen, ñoom bu ñu ko déggee rek dañoo war a daw ñëw. Parce que man lu man téer laa, ñoom ay téer lañu. Tey kon ñu ngi koy faral di waxee, boo demee sa àll bi, rab yi nduro yi ñooy ànd. Kon yaakaar naa mbokk téer bu soxlaa ay mbokkam ñoo ko war a ñëw bunge. Waaw, di si woo nag tamit sama mag boo xam ne Yàlla dogal na sama waajur bu mu wàññee ko ba léegi, moom moo taxaw taxaw ndey taxaw baay, muy Sophie.
Macha Allah.
Ak samay rak maa ngi leen woo, di woo samay xarit, bàyyiwuma kenn, ku mel ne Demba Fatmata Diallo Baru, maa ngi koy woo bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom delloo ko wér-gu yaramam. Di woo Alay Sarr, di woo Moussa Konaté, di woo Ali Ndiaye, di woo koo xam ne képp koo xam ne Yàlla suñu borom dogal na nga xam Gawsu Diop, ñoo ngi lay woo. Affaire bi nag, Pape Seck, du mbiru Kees commune rek, Kees régional la.
Effectivement.
Tey boo demee ba Noto.
Mbour, Tivaouane, Noto.
Waaw, tey boo demee ba Noto, waa Noto ñoom pare nañu pour jël seen engagement pour ñëw ci bis bi.
Macha Allah.
Ku mel ni As jël na engagement am, ku mel ni seen président Saliou Thioune jël na engagement am.
Macha Allah.
Boo demee ku Mboro, Ablaye Fall Mboro moom tamit moo ngi ciy def liggéey pour xool nu muy mobiliser. Boo demee Tivaouane, Abdou Aziz Lo moom tamit moo ngi xool nu muy def association Tivaouane, nu mu leen di mobiliser pour ñu ñëw. Moom bañ na ba sax dafa ne naa bind lettre yóbbul ko ko, jox ko pour mu jox ko monsieur le maire Diop Sy pour mu jàpp ci wàllu mobilisation bi. Kon mun naa ñëpp ñoo ma yéene pour ma am ndam. Ndax dama jàpp ne ndam bi moo ko amee, ndamu waa Kees la.
Ndamu Kees la.
Même boo demee ba pour Soxna Ndiaye tamit, barki dem rek ñoo ngi déggante, moom tamit mi wax yéeneem ak moom nan la bëggee ñu mobiliser ko pour jàppale ma pour ñu àndandoo dem Dakar pour
C'est très normal, c'est très normal, parce que Thiès seen doom moo woote. Thiès yëpp, région bi yëpp seen doom moo woote.
Dëgg la.
Gëstu kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu mujj bi maanaam di santaat Yàlla moom mu ñu may boobu ba léegi ñu nekk ci di gargar yi. Te kon nu ma koy faral di waxee, tey man su ma demee ba war a représenter Kees, du dama leen dàkk ñaw wala dama dem fee mën. Xëy na su ma nekkaloon samay morom jogoon ne suñu borom dogal man ma génn war a représenter Kees. Représenter Kees boobu ma bëgg a représenter Kees, incha Allahu rabbi naa ci def sama fulla, naa ci def sama fayda, def si lu ma si war a def. Léegi leneen li ci des nag, waa Kees ñu war ma mën a jàppale ci côté mobilisation foofu moom dama leen fay ñaan ngir Yàlla, ñoom luñ ci def doyul, luñ ci def doyul, parce que dañoo bëgg ñu xam ne fii mooy Kees, dëkk ñaari gaar. Te bu ñu duggee Dakar, incha Allahu rabbi, dama bëgg waa Dakar sentir ne waa Kees ñëw nañu. Man loolu daal laay gën a soññ ci waa Kees, surtout nag di woo sama mbokk tailleur yi. Mbokk tailleur yi maa ngi leen si woo bu baax a baax. Du boo fi nekkee di lim mun nga bañ a matale, wante 13 marché yi nekk Kees yëpp, képp koo xam ne sa président nga, Yàlla dogal na woo naa la si bis bi ak say membres yi nga nekkal si marché bi pour ñu ñëw jàpp ci mobilisation pour ñu dem Dakar. Incha Allahu rabbi, képp ku jógee Kees dem Dakar, boo ñëwee boo see collection bi da nga xam ne Gawsu mi gàcce ñu ndam nag Yàlla suñu loxo suñu borom la nekk, dañ koy bàyyi ak Yàlla suñu borom, wante comme que ay jaam lañu, sañ nañoo tàllal suñu loxo ñaan ko pour mu may ñu ndam. Waaye incha Allahu rabbi ni ñuy liggéey collection boo xam ne koo gis dina xam ne kii liggéey na.
Macha Allah, ku ko gis xam ni kii liggéey na, ndax liggéeykat bi dooleem rek la am, liggéeykat bi kattanam rek la am. Ku dégg kàddu yi xam ni c'est un homme engagé, un homme idéal, un homme digne, nekk jàmbaar joo xamante ne nii saa yu jógee askan wi yëpp jóg. Kii musta gàccal Thiès benn yoon. Mbokk yi, na ñëpp boole seen i jaaj yi jàppale ko, ndax kii mooy champion régional. Moom moo war a dem porter flambeau bi, dem compétir yi pour.
Toute la raison. Tàllal na loxo ñëpp, woo na ñëpp, bu kenn des ginnaaw, ndax Kajoor yàgg na ak ay jàmbaaram. Te kii ndaanaan la, artiste la. Te it ndaanaan lu ne ci métier am la nekk, ci la mën a doone mbër. Waaw, ndax Yàlla buur la te nit ki mbër la. Te mbër ngi ci métier. Sa métier ngay doon mbër, sa ndam feeñ. Ndax kartan ci ab dëkkuwaay ngànnaay la pour say noon. Kon ñu gën a góorgóorlu nàmmat jàjj yi. Mbaa collection bi li nit ñi xaar yàgg nañ koo gis lu rafet.
Maanaam mun naa wax moom collection bi moom, maa ngi ciy liggéey.
Macha Allah.
Di si waxtaan ak ñu si war a waxtaanal.
Macha Allah.
Ndax bëggu ñoo ñaw rek indi ci, ñoo bëgg liggéey ci thème.
Macha Allah.
Modèle bu nekk, waaw, modèle bu nekk ñu am lu ñu la tuddee.
Macha Allah.
Te lu ñu la tuddee dañ ko bëgg a gis ci biir modèle bi.
Macha Allah.
Loolu moo ñu loolu la ñuy liggéey fu mu toll nii.
Macha Allah.
En plus tamit ñoo ngi woo quartier yëpp, quartier Kees yëpp ñoo ngi koy woo, rawatina Jaxaaw ma juddoo.
Billets yi disponible na.
Billet yi disponible na. Tey boo demee quartier Jaxaaw, am na benn mouvement bi ñu ànd taxawu Jaxaaw. Yàlla dogal bi idée bi jógee ci man, ma taxawal ko biir Jaxaaw. Ñoom tamit ñoo ngi waaj xool xool ni ñu ma war a bungee.
Mais ci lañ bokk, mouvement associatif yi ci lañ bokk. Nawetaan yi, ASC yi ngay gis, association sportive et culturelle la. Loolu parce que aspect culturel la. Ku wax ñaw wax culture.
Dëgg la.
Kon loolu aspect culturel la. Ñëpp ci lañ bokk. Doomu Cees yi ne ñëpp daje. Ñu jàppale jàmbaar ji. Nañ jóg ñu soutenir suñu doom. Ñu jóg ànd ak moom dem jëli ji ndam li mu nekk ndamul dëkk bi yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Amaat mbégte ak kontante daje ak yéen. Bala ñoo yëkkati jotaay bi nag, rubrique bi ñu leen tàmmal muy partagé. Tey li ñuy partagé ak yéen mooy nañuy jéem a wàcce suñu bopp ngir Yàlla yëkkati ñu. Misaal mi ñu leen di jox, roppalaan yi bari na dayo lool, kartan ga bari na te dayo ba rëy na, waaye bu yëkkati ko day tuuti ba toll ni picc. Lu mu gën a wàcc nag gën a yor ab dayoom. Kon nanu gën a wàcc suufeel suñu bopp ngir Yàlla yëkkati ñu. Ñu ngi leen di jaajëfal, jox leen dig daje ci beneen émission, ci beneen ndaanaan. Jërë ngeen jëf.